Ngeen jëf mbokk internet Actubuzz, ñoo amati mbégte kontaan baax, mais ñu amati mbégte bu baax dalal sëñ Omar Mbacke, di sët si ki nga xamante ne mooy Cheikh Anta Gawane, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax tey jàkkaarloo moom Mbacke Balla Aïssa, di gën a yëgte waxtaan ak moom tey tuuti ci li nga xamante ne mooy ci réew mi, parce que njëriñ la ci li nga xamante ne mooy ci réew mi Sénégal ak fu ne ci àdduna bi fu mu nekk rek. Boo leen teewloo suñu waxtaan bi, incha Allah dina nekk waxtaan bu am solo lool. Dañ ko fekk na mu xaw a écoupé tuuti, xam nga coono gan yeeg loolu, mbooloo meeg yooyu, moo tax ñu fas yéene gàttal waxtaan bi rek. Sëñ Omar, dañ lay nuyu rek, bàyyi nga nuyu mbokk internet Actubuzz, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Jërëjëf. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yudlil fala hadiya lah wa man yudlil fala mudilla lah. Mbokki réew mi, mbokk bitim réew, ñu ngi nuyu yéen ñëpp ko ne surtout ak sa sant, di si jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan suñu borom kàttanal ko ba yéene ji am liggéey ko tool lislaam yi, suñu borom defe ko lu kawe ñootam. Waaye noonu la ko ñaanal mbokkam mu baax ma si Tiwaawan di Sëriñ Man Si Mansour, ñaan suñu borom moom it kàttanal ko ba yéene ji mu am liggéey ko tool lislaam moom suñu borom kàttanal ko, ak seen mbokk mu baax ma ñeseen Kaolack mooy Cheikh Mahi Niass, ak mboolem fu kilifa diine nekk rek, ñu ngi nuyu yéen ñëpp ku ne sutur ak sant, di leen ñaanal jàmm. Su mu nee kilifa diine rek, nuyu naa kilifa aada yi, nuyu naa taalibe yi, ndax ñun ñoom ñoo ñu boole yilif. Jërëjëf ci laaj am solo boobu, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Omar, xam naa ne temps bi du la ko may ak xat bi nga xamante ne fekk nañ tamit tuuti nga xaw a xat tuuti, mais dañoo bëgg tey ñu waxtaane ñett ponk rek tey ci côté loo xamante ni mooy ci côté ñaan tey.
Waaw, jërëjëf. Tànn kon yaay xool, yaay tànn ñett yu am solo rek yi gën a sonal doomu aadama yi, bu defee ñu mën see dugg. Comme da nga fekk ma am ay gan nekkoon si liggéey bi, am na kon du mën a gudd, waaye tànnal ñett yi am solo rek, ko defee ñu mën see yaatal, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Omar Mbacke. Ñett yi, première bi may jël mooy que li nga xamante ne jamono ji Sénégalais yu bari nit ki li ñu bëgg ñu seetal la ci mbir, mooy seet ak li si xar yëpp wund na yëpp ci li nga xamante ne mooy ci côté liggéey. Parce que tey boo demee ci médecin ba bana am la fekk dina la consulter, te seet am na ñoo xamante Yàlla suñu borom may na leen ci, mais bokk nga ci nit ñoo xamante ne tey ràññee nañ ci àdduna bi ci mbirum seet, sëñ Omar.
Waaw, jërëjëf si laaj bi am solo boobu. Seet moom day nekk lu am solo ci dundu doomu aadama. Dinaa wax nit moom warul dugg ci benn mbir te seetlu ko, moo xam ab tukki la wala aw yoon, wala muy soxna su muy bëgg a takk, wala soxna wala jigéen bëgg seeg ak góor. Seet it li may far di wax rek, nekk na loo xam daal moom daanaka mënul dem sa ci dundu doomu aadama la bokk. Daru yi li xayaat la, maanaam lu mënul ñàkk ci dundu doomu aadama la. Dinaa wax ne nit da nga ko seetal gën ko ay saraxam saa mu sangoo saafara, suñu bam def ko millionnaire, bañ bépp ñàkk bu nekkoon ci moom dàq mu dàqu. Ndax dafa nekk lu am solo loo xam ne néewaane loo si wax nit mu deñ, mën naa wax ne sax amul. Ndax lu mel ni Abu Ma'shar al-Falaki nga xam ne yu si ëpp ci borom xam-xam yi mànn yi si lañ ko defee, dekk na téere boo xam ne ñi ko xam-xam nañ ko. Lépp lu doomu aadama di dund dakk koy wax ko ay saraxam, ba si wax ko sax yére yi mu war a sol, couleur yére yi mu war a sol, nga xam ne kon lu am solo la, macha Allah. Waaw, moom it dana fekk nit koo xam ne ku sonnoon la, ku sonnoon maanaam ñàkk, moo xam tawat la ak lu mën doon daal, nga seeta ko ba wax ko ay saraxam mu def ko rek, suñu borom macha Allah dimbali ko ba mu amee ko noonu mu bëggee. Kon seet nekk na loo xam ne comme li ma wax léegi rek, lu mënul ñàkk ci dund doomu aadama la. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Omar, loolu am na solo lool. Sànq rek ci côté li nga xam mooy ci côté sarax, ñu ngi dégg ci nit ñi ko ñu da nga xam sarax ba nit ko loo ko génnoo sarax rek dina fa ay ajom ci lu bëree bëri.
Waaw, sarax moom comme li ma wax moom it dafa nekk lu am solo lool ci dundu doomu aadama. Ndax mag ñi dañ naa wax ne boo bëggee wërsëg del sangu, boo bëggee mucc del saraxe, boo bëggee wilaaya del wérd. Sarax moom mën naa wax ne daanaka man amul lu mënul ci dundu doomu aadama. Mën naa fanq ba fanq faatu ba fanq dee. Kon te it nit dana tëju tëju goo xam ne danga ko seetal ay mbiram, xam tabiam, xam sarax yi mu laaj, nga def ko ci bis bi rek, du toog ñetti fan te lu dul ay mbiram dafa wëlbatiku soppeeku. Sarax it comme ni ma ko waxee dafa am ñetti façon sarax yoo am ba jàpp ñaar. Nit dana sarax ngir aajo, maanaam ngay wuti dara lu mel ni ay kayit ak yu mel noonu, wa ilaa nga tawat. Am na sarax yoo xam ne bu ñu la seetalee ba xam ci buruj bi wax, maanaam boo xool sa tabian ci waxtu woowu yëpp sarax yu muy laaj rek, incha Allah moom doo ko def mukk lu dul nit ki am résultat. Kon sarax it moo tax nit ñi ne wax ne suñu Omar moom daanaka sarax la gën a man, waaye nekkul ne lépp lañ man. Da di léeg-léeg nit ki dana toll foo xam ne nit ñëw si yow indi aajoom, nga seeta ko wax saraxam rek mu def ko rek, aajoom jëpp faju. Moo tax macha Allah.
Loolu am na solo lool sëñ Omar, loolu am na solo lool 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 ci li nga xamante ne mooy ci côté leeral bi nga leeral loolu. Kan li ma la bëgg a laaj leneen lii mooy ci li nga xamante ne tey mooy jamono ji ci nit ñu bari li nga xamante ne sonal na leen mbiru mu alal, mbiru mu am-am, te dégg nañu que ni que am nga ci ay càngat yoo xamante ne fi mu ne nii àdduna bi ñu bari nag am nañ ci ay résultats yoo xamante ne nii am nga ñoo si jëflanteel ci côté boobu noonu, ci liggéey boobu, parce que bu ñu nee alal mooy ubbeekoo yeneen ak yeneen et cetera, moo wundu yëpp rek.
Waaw, jërëjëf. Waaw, moom it lu am solo la moom wàllum am-am, ndax Nit neexul nga ne si kër yoroog njaboot xëy doon am loolu mën a dundale. Te salaire Sénégal yi moom li Yàlla xam doy na. Da ngay xool ku liggéey ba weer dee ñu koy fay 500 000 francs. 500 000 xam nga mënul lu bëri. Surtout Dakar ngeen xam ne seen dunduwaay dëkkuwaay xaw na métti. Kon ñooñu luñ gën a mën ci jàppale rek bañ am alal rek des koy def te mu te lu dagan. Waaye la ma wax toon la ma la tontoon jamono yi passé laa lay waxaat fii rek. Am na ñoo xam ne du ñëpp li Yàlla namu ci ak am. Waaye ku mën doon daal boo ko seetalee ba xam tabiaam, ba xam ne kii ko war a am la, du toog 3 weer mu ko doonu millionnaire. Loolu mënul nekk ak lu mu tëju tëju. Moo xam nag ñàkk ko mu ñàkk liggéey buñ ko def la way laa mu ànd ak rab. Nag rab it dina tey nit ba nit ku du am dara. Loolu it faaw nit ñi xam ko. Waaye daal bu fekkee ne wàllum am am rek la moom du weesu 3 weer moom. Bu fekkee ne xool nañ sa tabian ba xam sa tabian ba nga bokk ci ñi war a am, du weesu 3 weer nekkoo millionnaire, loolu mënul nekk. Waaw, te it comme yooyu moom duñu si laaj ñaari lu bëri.
Loolu am na solo sëñ Omar, loolu am na solo loolu ci côté li nga xamante ne ni ci waxtaan bi nga xamante ne waxtaan nañ ci tuuti. Mais balaa maa ñëw ci beneen ponk bi rek, danaa laaj tuuti ci côté actualité, ci waxtaan ci côté li nga xamante mooy ci côté lamb ji fi am ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Wax ci bari na ci trop, coow li bari na ci lool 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 lool. Mbaa di ngeen faral di ñaan ci lamb wala?
Waaw, ñun nag daanaka duñ far di yëngu ci wàllum làmb ak yu mel noonu ak wàllum football. Lépp lu xeetu wàllum fa moom daanaka duñ ci far di yëngu. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ñaanal jàmm, ñaanal suñu borom kàtt na leen ba ku ne daal li nga bëgg nga am ko. Ñaan it ki nga xam ne moo tëgg loolu, suñu borom defal leen jàmm ak ñi leen fekk ji ñëpp daal. Loolu rek lañu am, mën nañu ñaan si jàmm si réew mi. Waaye xataa ñaan si bëri football moom, ñaari yooyu moom duñ ko far di def. Te ñoom ñaar ñëpp suñu njaboot lañ. Moo tax duñ mën di sori si yu mel noonu. Waaw, te it ñun suñu xam-xam bëriwul si loolu sax far daanaka wàllum football ak yooyu. Li ñu ëpp solo daal mooy nit ki tawat nu mu def ba wér mu ñu ëppal njariñ, ak nit ki nga xam ne dafa mi ngi liggéey waaye mënul fexe ba am alal, noo ko mën a dimbali ba am alal, moo ñu gën a soxaal daal ci wàllum yu mel ne wàllum foow ak yu mel noonu. Jërëjëf, maa ngi jéggul nag ci tontu bi. Su ma sañoon moom ñaari lu ma laaj, lu ma waaye laaj rek ma tontu, waaye da am loo xam ne ñun suñu xam-xam bëriwu si, te it mo sab seen bañ sa la ilaha illa wala hawla rek. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Omar, jërëjëf. Loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy tontu bi ma tontu foofu noonu. Mais sëñ Omar, li nga xamante ne tey luy tëj liggéey doomu adama, nit ko am dañ ko liggéey ci yaram bi, moo xam lu ne la, moo xamante ni ci côté liggéey bi ñu ko def la pour mu jotaat boppam, wala tey ñu yàq ko ci lu baree baree bari. Mbirum rab ak jinne moom dootuma la ci laajati, loolu moom àdduna yëpp seet nañ ko ne képp ko ci faj incha Allah Yàlla da koy may tan moom. Loolu moom ñëpp seet nañ loolu. Leen li may wax ke mooy ci mbirum liggéey nit ki, yaram buñ liggéey bu yàqu.
Waaw, dini liggéey ci nit moom moo gën a yomb daanaka si ñaan, ndax bu fekkee ne warum liggéey la moom benn fan mën naa saafarawu, ndax lu ñu bind jox la la fi nga taxaw jëfandikoo ko. Bu fekkee ne ki la jëf-jëf ji yéen bokk fu ngeen dëkk, si saa si danga gis mu tëdd tawat, ndax li sew day dañ dem si kala ka def. Moo tax damay wax nit ñi ne nañ gën a góorgóorlu seen bopp, surtout ci wàllum kaaraange. Waaw, ndax nit it liggéey na ba am ay millions, waaye daanaka daal day mujj alal yëpp yàqu, yëpp day nekk wàllum liggéey yu mel noonu. Xam naa damay daal di mën a gàttal comme que fekk da ngeen fi fekk ay gan ñu fi nekk di faju yu mel noonu. Su ma sañoon nag mu gën a gudd, waaye jàpp beneen yoon bu ko defee mu gën a yaatu incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Omar, am nañ kontaan bu baax a baax. Jërëjëf, merci beaucoup, kàddu yi am na solo.